Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ngir ñu koy jàngale.
Jàng moom mënut a yomb.
Alors jërëjëf Cheikh Oumar Talla. Alors loolu moo nekkoon premier point bi. Deuxième point bi mooy nekk li nga xam ne rek moo di mbirum wàllum góor jigéen yi nga xam ne jamono ji moo lëmbee Sénégal, te it ñu bëri, askan bi ñu ci bëri dañu daal di tiit, ndax itam ñu ngi doon xaar te ñu gis ci seen i tur, loolu itam doy na waar lool. Alors Cheikh Oumar Talla, c'est la première fois ñu toog ci plateau bi waxee waxtaane mbir moom. Alors arrestation bu Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ñoo ci gën a siiw, moo tax ma ciblé leen ci wàllum góor jigéen. Ban nan nga ko nan la la def bi nga déggee ñoom seen tur ci mbir yu demee noonu, ci ñoo xam ne askan bi am na ñoo xam ne dañoo amoon cofeel ci ñoom? Da nga ko yóbbu ci ginnaaw.
Xam nga ginnaaw subhaanallah, auzubillahi mina shaytaani rajim. Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Abdou Khadre, xam nga sunu borom, Seydina Muhammad rek la ñu rusee.
Sallallahu alayhi wa sallam waay.
Moom rek la ñu rusee. Ndax Sénégal dëkku diine la. Au delà de diine, avant sax diine di ñëw, dafay fekk ay jikko yu rafet. Ndax dafa am yoo xam ne dafa abominable. Li jëf yi mel ni Yàlla tukkil na ci àdduna. Ci yonent Yàlla Luut. Góor ak góor yuy sëy ak jigéen ak ay jigéen yuy sëy. Waaye Abdou Khadre, seetlu nga. Dañuy waxtaan relax. Xam nga cangalante xaj. Ay booy Pikine laa, yenn saa nga romb ñaari ñaari xaj yi cangalante, affaire bi càng, nga wut ay xeer di leen ko dóor.
Xam naa li nga Kii jëm nii, kii jëm nii.
Waaw, mais mosoo gis xaj bu góor ak xaj bu góor.
Déedéet.
Mosoo koo gis de.
Déedéet.
Mos nga gis kuy mooy xar bu góor, muy dem di tëbu beneen kuy bu góor? Doo ko gis de. De ñooñu ay mala lañ. Kon ñii mala yi sax leen gën. Mala moo leen gën. Je m'explique. Doomu aadama dafa am ay dimension. Parce que Yàlla dafa defar malaaka, defar nit, defar mala. Mais ku si ne ak liñ la mooñaale. Malaaka amul désir. Jaamu rek la nekk. Wala doomu aadama mu ngi ci diggante bi. Mais Abdou Khadre, mala moo nekk ci étape inférieure. Wante doomu aadama dina am nu muy comporté woo, am melokaan, am nu muy ragale Yàlla, nu muy jaamoo Yàlla sunu borom, ba romb sax niveau nit, ba dugg niveau malaaka, mbaa sax mu romb ko. Waaye doomu aadama am na nu muy def ba nekk ci niveau wu mala, mbaa mu yées ko. Ñii ñoo yées mala, Abdou Khadre. Beneen bi yaa ngi koy wax, ñaar ñi nga tudd, man bettu ma dara, bettu ma. Xam nga la bettu ma, Abdou Khadre? Man Yàlla fa def nit am na nooy comporté woo rek, du ma mën a def ak yow. Xaw ma samay rab la, xaw ma samay rawaat la. Man góor boo xawee nooy sax, ah yaa di Abdou Khadre, man je du ma dugg ci say gaam quoi. Bugguma sax nekk débat de personne, day mel ni tu as un truc contre la, mais est-ce que tu sais que barki alxuraan karim, man mosuma ko seetaan. Yàgg naa, je vous dis ah. Même ay animation, ay musique mère rek, musique jigéen rek la doon teg. Ay kiné laam, ay xam naa sa jikko, ma naan waaw waaw, yooyu ay ku njaram lamb yooyu la doon teg quoi, comprendre nga. Et puis ci wàllu diine, ñuy soofantal diine. Weeru koor gi si jotoon day sol ngandi dara, ñuy wax si Yàlla ak yonent bi. Yenn saa ñu wax ci sëñ Babacar, sëñ Fallou. Ngay fi tasu. Yàlla moo mën a xaawi sutura. Moo tax booy def lu bon, mën ngaa weddi ko def nag, waaye suñu borom ku mën a muñ la. Lii dal leen ni da leen weer ni géej. Mais pire encore pour man, c'est dafa salte, c'est abominable. Xam la moo gën a bon sax? Yow nekk nga ci lu bon ba mbon fekk la ci, nga bëgg a jël mbon moomu duggal ko ci ñeneen, am ci feebar bu bon, di lawal feebar bu bon bi. Ñii lan moo war a doon seen àtte? Dañu bàyyi mbir yi muy law, ñu di ko bay bayal ba egsi fii. Parce que doomu aadama Dañu nekk ci société boo xamante ni société matérialiste. Société boo xam ni on s'intéresse plus au paraître, au matériel, Au luxe plus plutôt que à l'être.
au luxe.
Nit romb la yor oto bu rafet, di am benn niveau de vie bu muy wane, ndekete góor bu am jëkkër la. Suñ la waxee nu mu def ba am ko, ah jarul de. Dëkk bi kat wóorul, da ngay am sa jëkkër, sa jëkkër am jëkkër, mbaa nga am sa jabar, sa jabar ndekete daa am jabar. Xam nga loolu tamit. Mais c'est extrêmement grave, grave. Moi, ce qui me choque le plus, mais c'est une vérité qui a toujours été là, le taux de prévalence du sida est plus élevé c'est les góor jigéen. Mbugalu Yàlla su gis nga Yàlla lu mu la tere. Lu Yàlla tere doomu aadama, boo demee ba en profondeur, lu gën ci moom la moo tax mu tere ko ko. Feebaru sida bi fan la nekk, fan la génn? Ci borom ñaari tur yi. Fan la ëppee? Ci borom ñaari tur yi. Nag Sénégal dañuy fan, dañuy naw nit. Suñu société sax daa dem ba dañu bëgg sax ku nooy. Bu ñu demee ba Abdou Khadre, góor bu doxee, ngay poser la question: kii góor la Wala jigéen la.
wala jigéen?
Abdou Khadre, y a un problème.
Ah oui.
Booy rocc ay tuñ xonq xonq. Man ay tuñu wagalaa yor quoi, sama yëpp a teew. Abdou Khadre, man xam naa bëroon histoire, dañ may yoxusu mbaa ma yoxusu. Comprendre nga? Yàlla moo ko wax ci Alxuraan ni rëbb na bépp góor buy jigéen jigéen lu, rëbb na bépp jigéen buy góor góor lu. Léegi nag, la question fondamentale, on a une société malade. Siiw, célébrité, alal, daraja jar na ko ñi nga naw am foo leen teg. Ndekete yoo ñii ay jurgóor la, ay tunq la. C'est extrêmement grave. Maintenant nag, il faut féliciter la gendarmerie ci liggéey bi nga xam ne moom la def, mais surtout féliciter le régime, parce que ñii bi ñu ñëwee lépp lépp génn. Parce que apparemment moom mi amoon na ci dossier depuis 2019.
Waaw oui. Cheikh Diop moo ko porté.
Waaw, mais li taxoon léegi man, pour man dañu war a remonter foofu, fan la porté woon plainte. Ñan ñoo yoroon enquête boobu? Lan moo tax loolu aboutirul? Parce que ñi ko bàyyi woon 2019 nëpp nëppal mbir mi ba mu egg fii, ñooñ tam tooj nañ Sénégal de. Ñun biñ nekk xale, benn góor jigéen ngay dégg, xamoo ko sax, doo ko sax gis. Ñu naan Mañang Kase.
Mañang Kase.
Tur bi rek nga jàpp. Mais léegi nëbbatuñ ko de.
Déedéet.
TikTok bi foo tourné ñoom ñoo fa ne. Naa la wax benn anecdote.
Borom tubarkaala macha Allah yi.
Non, daa am benn góor jigéen boo xam dama ko sonal, moo ko fekk ci temps yi wari moo xew, xaw ma wéer ma jël baykoo bi xëpp ko ko, xam nga, menacé ko quoi. Mu dem am suñu dem ne leen wax leen Omar Talla am bàyyi affaire yooyu. Xam benn rakk woo ma, Pape Jean Furtado ñëw si man, xam foofu koñ ba bay lañ may wooye. Dama waaj nee na boo ko bàyyil da lay yóbbu police, affaire yooyu. Mais wax nañ dëgg, parce que bu ma demoon police man la ñuy topp di.
Waaw oui.
Parce que amul dara lu ko tere. Dañu nëpp nëppal affaire yi. Réseau bi lan la? Li ngay wax naan réseau, c'est quoi le réseau? On prend des enfants innocents laissés à eux-mêmes. Xale yi ñuy bàyyi ci mbedd mi.
Mais loolu c'est deux dossiers yoo xam yu différents doon sax am nañ ñu laale, mais ci dossier bi ki ñu njëkk a boole mooy ki sant Thiam, naan Thiam moom la ñu njëkk a boole. Moom mu ñëw ne am na VIH sida, transmettre na ko plus d'une dizaine de personnes.
Mais léegi lii comme corona ba rek fi mu toll nii, fi réew mi toll. Cas communautaire ak cas contact a fi am de. Cas góor jigéen communautaire, cas.